Yëglekaay li ñu xëy tey ci aljuma bi ak Chérif Dia lañ ci àndal. Chérif, dañ koy tàmbaleeg L'Observateur.
L'Observateur, président Macky Sall moo nekk ci xëtu yéenekaay bi ak conseil présidentiel, biram investissement ak koppar yi mu digle. Mu mel ni yéenekaay bi ñëw na kon ci équation du fonds de jeu de Macky Sall, maanaam fan la war a jëlee googee koppar yi nga xamante ni dig na ko Sénégal. Défi baa ngi noonu kon, mobilisation yooyu ressources jamono yi nga xamante sax gis nañ ko koom geeg yu ni mel, gis nañ ci ay jafe-jafe ci wàllu politique ba léegi ak Macky Sall, critique yi nga xamante ni yenn saa yi ñu ngi koy critiquer régime bi, rawatina kujje gi. Loolu nag li ci yéeme moom mooy silence bi nga xamante ni camp présidentiel noppi nañ te jafe-jafe am ci wàllu loyauté, sécurisation li nga xamante ni gis nga ko rek mooy silence beeg yu ni mel. Ba tax na kon journal bi def ci taxaw seetlu, def taxaw seetlu également, seq waxtaan sax ak Adama Fall, moom moo nekkoon délégué régional bu coalition Diao 2024 di Mame Boye Diao. Moom mii kon nee na daal gis nga ko dafa bëggoon a def lu métti Mame Boye et loolu def na ko. Li ko Mame Boye def nag, gis nga ko, moom mi ngi ko wax sax mbiram lâcheté et puis dina yóbbu Mame Boye Diao ca yoon, moom mii di Adama Fall. Yéen kaay bi ñëw na également ci wàllu wér-gu-yaram ak complément alimentaire yi nga xamante gis nga ko, alerte ci collagène régénérateur, conséquences yeeg lëm mën a am. Ñëw ci inauguration ba léegi rek Cité des Nations Unies, muy kër ga fële ca Diamniadio, 34 agents onusiens kon ñoom ñoo war a nekk ci benn makkaan. Démb lañ ko daal di daloo fële ca Diamniadio. Et puis viol collectif, un électricien bi nga xamante ni ak benn jakartamaan, ñoom gis nga ko rek daal di egg ci benn soxna. Wàllu tàggat yaram ak yaakaar ji mën a am ci, gis nga ko rek, moom mi ngi ko tuddee sax les six bonnes graines de Serigne Saliou Dia, muy gone yi nga xamante ñoo nekkoon ca Malaisie doon fa football coupe du monde U17, muy Amara, Idrissa Gueye, Yaya Diémé, Daouda Diong, Fallou Diouf, Mamadou Aliou Diallo. Ñoom ñii kon ay piliers la te mën nañoo am yaakaar ci ñoom. Yàlla na mottali seen ndaw.
Amiin, ñu yàgg jàll ci Enquête.
Ci Pastef la daal di xëy, élection présidentielle, temps des manœuvres. Moom Ousmane Sonko ngi nii kon fële ca kaso ba mu nekk, jóge na ca gat sa gat sa gam doon wax nag, gis nga ko léegi changé nañ kon li nga xamante rek mooy ay stratégie ak lu ni mel. Ba tax na ay borom xam-xam ci wàllu politique sax di Mamadou Sy Albert daal na ci wax. Amadou Ba mi nga xamante ne ci Pastef fekk moom it joxe na xalaatam ci lu ni mel. Ñëw également ci Macky Sall bi nga xamante ne kon gàtte na 34 agents onusiens yi. Doudou Ka tamit gis nga ko mi ngi wax ak dissident yi.
Le Quotidien.
Kenn ci dissident yi sax gis nga ko mi ngi noonu ci élection présidentielle, diggante ñaari premier ministre yi nekkoon na ko, kii tamit daanaka moo ko fa wutu, Amadou Ba ak Boun Dionne. Bataille ba nag ña nga ca, ndax juróomi délégué régionaux yu am yu Boun Dionne la Amadou Ba daal di débauché. Moom ex premier ministre bi di Mahammed Boun Abdallah Dionne kon nee na candidat bi dal day jéem a acheter ses délégués. Ma nga xamante ne kon c'est la guerre totale entre ñoom ñaar. Et puis ca jamono jooju tam Aminata Touré moom Macky Sall mer gi mi mel ni mu ko fi waxee bërki démb rek, nee na kon dafa soxla dem noppalu ji moom Macky Sall.
Le Soleil, Chérif.
Ci Macky Sall daal di xëy ak mi ngi noonu kon di couper ruban bi muy Maison des Nations Unies fa la ca Diamniadio, 34 agences yu Nations Unies yéen fa daal di dajale. Mi ngi noonu kon yéen kaay bi neen mbir mi ci 13 hectares la, am na commodité yëpp, alimentation gis nga rek 80 % ci wàllu énergie solaire. Moom président Macky Sall kon nee na rek dafa bëggoon cadre idéal bu adéquat boo xam ci wàllu liggéeyukaay. Madani Tall mi nga xamante ni moom mooy PCA bu Envol immobilier, moom mi nga xamante ni mook Aminata Niane kon ñoom ñoo gagné woon boobee marché. Am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci biir yéenekaay bi.
Libération.
Mi ngi ci Caroline Faye, Colline Faye. Colline Faye nag moom gis nga ko mooy doomu tubaab bi nga xamante ni jàppoon nañ ko ca Cour suprême ajjuma ba le passé, finalement yóbbu nañ ko ndungu siin ca kaso ba. Juste deuxième cabinet moom moo ko teg lu ni mel, en même temps que Alaaji Baro ak compagnie. Moom nag li ñu koy toppee rek gis nga ko bokk na ci séjour irrégulier sur le territoire national. Mortala Gueye di nga xamante ni tamit mooy nit dof, moom it yóbbu nañ ko fële ci kaso. Mansour Diop alias Soro le révolutionnaire, moom it ñu daal di koy ak teg loxo. Et puis tamit fële ca Mlomp tamit gis nañ fa benn histoire boo xamante ni yéeme na, muy soxna soo xamante ni gis nga ko rek ni mu faatee voisine am.
Ñu jàll ci Tribune.
Mi ngi ñëw ci yéen kaay bi ak li fi CNRA dem muy conseil régulation audiovisuelle wax. Borom yéen kaay bi ci pam di Bougane Gueye Dany, ndax dañoo jàpp ni daal groupe ba da koy faral ci campagne bi ñu nekk. Ñoom nag tontu nañ, nee na CNRA dafa jóg ngir daal di fermer Zik FM ak Sen TV. Bougane a ngi nii moom it leen koy reproché daanaka def na ko journal bi, ndax mi ngi ci xëtu yéen kaay bi. Moom entamé na lii di ay tournée, mu mel ni kon coow laa nga. Et puis tam ñoom sax signé nañ ci benn éditorial ngir rek kon tontu waa CNRA.
Ñu jàll ci Walf Quotidien.
Waaw, moom ñëw ci contrôle des prix ak Abdou Karim Fofana. Moom nag mooy ministre ba dem mu ngoon ci Assemblée nationale.
Impossible mission, benn agent boo xamante ne daanaka mooy contrôler 500 commerçants, benn agent ministère 500 ci ay agent lay ci commerçant lay daal di contrôler. Ci jamono jooju gis nga ko, Sonko kon mi ngi dérouter ses alliés, ndax ñu bëri dañoo yaakaaroon ni bu munta dem jël kenn ci ñoom àndal ci Yewwi Askan Wi yu mel, waaye finalement Bassirou Diomaye Faye la daal di tànn. Ca jamono jooju gis nga ko, kii tamit combat mu mel ni kon moom ba léegi rek du tàyyi ci xeex ba 15 at ngi nii. Kon importateur ceeb bu siiw bi di Bokar Samba Dièye nekkoon kon di xeex den saa yi mu am dëgg, ñàkk am dëgg, mais ba léegi kon mi ngi ci di ànd ak gars yi di xeex.
Ñu yër Les Échos.
Les Échos ñëw na kon ci benn bi mooy comme ni nga ko waxee, Macky Sall lam xew démb ca Diamniadio, maanaam fu daal nekkut, ah daanaka rek ab désert mu daal di fay def kon ay bâtiment ak yu ni mel, ba tax na kon daal di koy moderniser finalement. Diamniadio l'administratif, Diamniadio l'industriel commercial, Diamniadio kon la studieuse, mu mel ni kon wàllu science technologie, Diamniadio ci wàllu tàggat yaram, Diamniadio l'international. Mu mel ni kon ci 12 at kon Macky Sall changé na xar-xanamu Diamniadio boobu. Ca jamono jooju tamit plainte contre le directeur général des élections bi nga xamante ni kon enrôlé wuñ ko woon bërki démb, avocat yi yu Ousmane Sonko mu revenir à la charge, su ko defee kon ñoom ñu daal di boole ji kii di Thierno Thiendella Fall.
Bés bi Le Jour.
Ñëw ci ay candidat ci wàllu élection yi sax, kenn kaa ngi ni kon muy journaliste bi di Fadel Barro, moom mi nga xamante ne gis ko, il en a marre, il faut dépasser le système, quatrième pouvoir que je propose. Ca jamono jooju tamit Cheikh Tidiane Gadio mi ngi biir yéenekaay bi di ci wax. Birahim Seck tam wax na ci changement yi am fële ca Forum civil et puis violence faite aux femmes. Ba léegi rek Anta Babacar Ngom dafa mel ni am na ci xalaat, dinañ wax sax ci wàllu violence boobu ci kanam ak sunu gan Mame Gor Ngom it, téere bi mu bind kon di Billet de départ.
L'As Quotidien.
Ñëw ci transformation de Diamniadio ville moderne finalement ak inauguration Maison des Nations Unies. Kon Macky Sall tombe en transe démb kon bi mu doon wax ni mu doon taggee Diamniadio. Ci jamono ji tamit débauchage yu partisan yu Boun Dionne ak Mame Boye Diao, les coups bas d'Amadou contre ses ex-frères. Mu mel ni kon c'est la guerre aussi ci domaine boobu.
Vox Populi.
Ñëw ci rek benn épidémie boo xamante ni ci wàllu noyyi la, mu nga mel nag Chine nañ ko déclaré, te loolu xel lay dem ca mbas mi nga xamante ni amoon na fi te ñëw tee seen lii 4 at kon exactement après le début ci wàllu Covid. Et puis tamit kii nga xamante ni kon ci jàng bi la nekk, muy abbé André Latyr Ndiaye, moom mi nga xamante ni am na benn vidéo bu viral sax boo xamante ni def na ko rek ci dëgg yoo xamante ni wax na ko. Élection yi tamit nee na ñëpp ci war a bokk, muy ay élection inclusive et pénurie sévère de personnel de santé. Kon boobu tamit ñu ngi koy ñaawlu fii ci Sénégal.
Ñu xool Source A.
Ñëw ci li nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ay zone d'ombre, parce que ba mu nekkee hôpital gars yi ne woon na daanaka ay coma ak lu nekk, te dem dafa mel ni kon loolu amut li nga xamante ni kon ci li nit ñi gis, parce que avant muy quitter hôpital ba moom mi ngi di dem fële ci Cap Manuel, Ousmane Sonko arrêté woon na li nga xamante ni mooy jet gi. Et puis déclaration bi Cheikh Bara Ndiaye def ak Serigne Moustapha Sy, kon dafa woon mel ni daal am na benn dose de comédie bu nemee kon di tappale goo xamante ni Ousmane Sonko moo ko doon def. Et puis les détails jëm ci Benno Bokk Yaakaar kon nga xamante ni mi ngay rocc rek ay délégué yu Aly Ngouille Ndiaye, yu Boun Dionne ba ci Mame Boye Diao. Jëm kon ci réseau des observateurs électoraux francophones, Moundiaye Cissé moom mooy bu NG3D, élire nañ ko mu nekk président bi.
Le Témoin quotidien.
Daal di ñëwaat ci tasaaro gi nga xamante ni gis nga ko rek, Boun Dionne ak Amadou Ba, c'est la guerre face au débauchage yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko rek ci ay délégués yoo xamante ni Boun Dionne moom moo leen moomoon, Amadou Ba nangu leen, ba tax na kon Boun Dionne tamit mi ngi contre attaqué. Et puis plan B de Pastef, Sonko donne raison au docteur Diallo Diop ak Lassana Gagny Sakho yi nga xamante bi ñu ko fa waxee am na ñu leen doon attaqué.
Politique ci Sud Quotidien.
Ñu nemee ko ci changement ci Sénat, blocage ci rapport corps de contrôle, violation du règlement intérieur Assemblée nationale, silence coupable de l'opposition. Dafa mel ni kon ñoom dañ ne patt pataaral ci li nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci yu ni mel, te pouvoir bi di dérouler nu ko neexee.
Sport ak Record.
Ak Crépin Diatta mi nga xamante ni gis nga ko rek ak Jacob, ñoom nag war nañu défier Mbappé. Jëm kon ci PSG bi nga xamante ni war na daje ak tey jii bu 20h jotee ak Monaco. Mel na rek ci Arabie Saoudite tamit Sadio Mané kon pour le septième ñëw kon ci victoire bi ak but bi nga xamante ni war na koo dugal. Ci jamono jooju Youssou Ndour tamit nee na kon Sénégal mi ngi daal ne bu demee ci Coupe d'Afrique ba mooy équipe bi nga xamante ni gars yëpp ko bëgg a gagné. Muy benn émission boo xamante ni rajo foot la ci RFI, ñu ko doon enregistré fii. Moom mi ngi nii kon ak Ani Gasni mi nga xamante ni moo ko doon animé. Ñëw également ci li nga xamante ni mooy Tëngéej FC, Raja ak Simba. Kon Tëngéej FC fait sanctionner ces deux clubs ci benn recrutement benn joueur.
Stade, football ba tey.
Ñëw ci kii di capitaine bu équipe nationale bu Sénégal, Kalidou Koulibaly, kon dépassé na Diouf yi, mi ngi visé nag Tony Silva jëm kon ci top 10 des plus capés de l'histoire, rawatina kon à cinq matchs de l'emblématique gardien des Lions. Et puis but national bi nga xamante ni kon ci wàllu histoire moom lañ gën a utiliser, moom mi nga xamante ni kon moom mooy Kalidou Koulibaly. Et puis Crépin Diatta ak Jacob tamit ñu ngay défier l'ogre PSG. Sadio Mané mi nga xamante tamit gis nga ko rek mi ngi bëgg a dugal sixième bi am fa la nga xamante ni kon moom mooy Saudia Ligue Pro ba ci football Waaw.
ba. Yëg sunu lamb, Cheikh.
Dafa mel ni Reug Reug moom moo ci nag moom mi nga yenu ndënd li. Moom nag gis nga ko rek, nee na bu arbitre bi sifflé daal, kii di Bombardier mi war a dajeek dina xam moom mooy kan, moom mi di Reug Reug.
Merci beaucoup Chérif. Tey wàllu politique la ñuy waxtaanee ci suba si Mortala Gueye, muy diggante Amadou Ba di candidat bu Benno Bokk Yaakaar, ñi nga xamante ne ñoo fa fàqee itam ne dañuy samp seen dënd ndax d'accord ñu ak tànneefu président Macky Sall. Gis nañu.